أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي التوفيق واليقين، وعلى خير خديمه ذي الفضل السمين، وعلى كل من اختفى آثارهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bu worma, nuyoo bu mbégte, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi nga xam ne moo toogee jataayu Cheikhul Xadim ci kaw suuf, di Cheikh Ahmadul Muntaqa, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool, damay ko ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu defee ko ni mu ko bëggee. Waaye itam di nuyu liggéey waa liggéey bu sell bi di Alxadimiya, di nuyu mboolem kilifa yi ne ci bopp bi ak Sëriñ Mbàkke mii nga xam ne moom lañu àndal liggéey bi. Waaye itam di leen nuyuwaat te di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, di jataay bi nga xam ne dañ koo jagleel góor Yàlla yi. Tey nag ñu tànn ci waxtaane kenn ci góor Yàlla yooyu, kenn ci magin lislaam yi, kenn ci tawféexi jamono, waaye kenn ci sampi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom te liggéeyal ko ba mu gërëm leen, di Cheikh Ahmadou Fadiama. Moom lañ ci fas yéene waxtaane incha allahu. Xam naa bala ñoo ñëw ci moom, danañu waxtaane as lëf rek. Bu ñu waxee waliyu wala góor Yàlla mooy lan, luñ ci jublu. Danañ ñëw itam incha allah ci waa kër Sëriñ Tuubaa ci boppam, mooy ñi àndoon ak moom te mu gërëm leen. Buñ ci jógee, ñu ñëw ci ki ñu tax a jug, di Cheikh Ahmadou Fadiama. Ku ne xam na ne sunu Boroom subhanahu wa taala, ba mu bindee aadama ak léegi, dañul di tànn ci lu mën a doon. Sunu Boroom musul leen di tànn ci jamono yi, am jamono yoo xam ne moo leen gënal ci yeneen jamono yi. Masalan, bisub àjjuma, sunu Boroom moo ko tànn ci bis yi. Ku ne xam na ne bis yi juróom-ñaari bis la, waaye ngëneel li ci àjjuma am, beneen bis amu ko. Loolu sunu Boroom la soob mu defal ko àjjuma. Naka noonu itam bisub gàmmu wala guddi gàmmu, jamono jooju li mu am ci tawfeex, am ko ci ngëneel, yeneen guddi yu dul moom amuñu ko ba tey. Noonu mu tànne ci jamono yi ay jamono, noonu la tànne ci bërëb yi ba tey ay bërëb. Masalan, lu mel ne arsh, aras, sunu Borom moo ko tànn, moo bokk ci IPM yi mu gën a fonk. Al Madinatul Munawwara, nga xam ne fa la Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tëdd, dañuy wax ne diggante boobu sallallahu alayhi wasallam tëdd, diggante boobu moom moo gën ci mboolem pakki sunu Borom yi. Am na sax ñu àgg di wax ne barab yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom moo gën aras, gën kursi yu. Noonu itam la tànne Makkatal Mukarrama, def fa al baytullahi al xaram, te mooy Kaaba gi. Noonu muy tànne ci bërëb yi, di tànn ci jamono yi, noonu lay tànn ci jëmm yi, ci doomu aadama yi. Tànn gi nag di tànn gu yaatu goo xam ne am na ñoo xam ne da leen a boole ci nit ñu baax ñi ñu woowe as-saalihiin. Biir saalixuun yi mu tànnaat ca ña ñu woowe almuttaquun, ñi ragal Yàlla. Biir muttaquun yooyu mu tànn ci ña ñu woowe al awliya, mooy waliyu yi. Biir awliya yi mu tànnaat ci ay anbiya. Ay anbiya, anbiya mooy koo xam ne, wala nabi mooy koo xam ne sunu Boroom dafa yéege dara jaam. Mooy ñi jàpp ne nabi ci nabootul la jógee. Nabo mooy bërëb bu yëkkatiku. Am nañu déet, nabi mi bàyyi ko ci naba bi fi di xibaar. Ñuy wax ne nabi mooy ko sunu Boroom xamal xam-xamu yonent. Waaye biir anbiyaaw yooyu itam ba tey mu tànnaat ci ay mursaluun ñoo xam ne ñoom la gën a laaj seen biir. Biir mursaluun yooyu mu tànnaat ca ba tey ñoo xam ne da leen a nettali, waxtaane leen ci Alxuraan, yëkkati seen daraja ca loolee: tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin.
Am na ci ñoom itam ñoo xam ne sama borom da leen tànnaat te juróomi nit tuddee leen ulul azmi. Kon ci biir tànneefi sunu borom yooyu nga xam daf koy tànn ci deret, di ko tànn ci askan, di ko tànn ci ay xeet, di ko tànn ci ay jikko, di ko tànn ba tey ci ay ñaan, ci noonu la tànne ay awliya yu bari. Bu ñu waxee wali yu nag war a góor Yàlla, liñ ci jublu ñaari jikko yi lay amee. Mais Alxuraan di wax ne allazina amanu ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Bu ñu waxee waliyu mooy ku gëm Yàlla taragal ko, noonu lañ koy xamlee. Waxaana sax ci beneen aaya ne in awliyaauhu illa al muttaquun. Waaye waliyu bu ñu ko waxee rek ci borom xam-xam yi dañuy wax ne waliyu mooy koo xam ne sunu boroom dafa méngoo ay mbiram, mooy man tawallallahu amrahu, mooy ko Yàlla méngoo ay mbiram. Wallahu yatawalla saalihin. Ku Yàlla méngoo ay mbiram mooy koo xam ne sunu boroom daf koy sàmm, wattu ko ci lépp. Sunu boroom day wattu pas-pasam ba ku gëm Yàlla lay doon, waaye sunu boroom itam day wattu ay cëram ba du doon ku mën a mooy Yàlla. Loolu ñu woy xifz. Am ñu dara wali yu mooy rek man tawaala taatuhu min gayri taxalluli maasiya, maanaam wali yu mooy koo xam ne ay jaamu Yàllaam dafa toftaloo te genn mooy Yàlla dugg ci. Ñaari xeeti xamle yooyu la ci Yuusuf an-Nabhani indi di xamle kan mooy wali yu. Waaye loolu ñaari xamle yooyu wuute wuñ ba tey, ndax dafa xamle rek ka ñu woowee as-salikul mujarrad ak ka ñu woowee al majzub as-salik, wala boog ñu koy xamle di wax ne al murid ak al murad. Wali yi da ci am koo xam ne lu jiitub juddoom ci la ko suñu borom tànn. Am na ci ñoo xam noonu lañ mel, lu jiitub juddoom ci la suñu borom tànn, jox leen ay daraja, jox leen ay xam-xam, jox leen ay xarbaax, nga xam ne mat googu ñuy am dañuy juddu indaale ko jamono. Ñooñu la ñuy woowee almuraad wala ñuy woowee almajzubun as-salikoon. Am ci koo xam ne nag day góorgóorlu di wattandiku tere yi, mooy ni ko Alxuraan waxee inna awliyaa illa muttaqun. Taqwa mooy wattandiku tere suñu borom yi. Ku ne xam na ne bu Sëriñ Tuubaa di waxee bàyyi tere moo gën a mën a yéeg nit ci Yàlla ci jëfi ndigal yi. Sëriñ Tuubaa danaa wax ne nit mën na nekk ci ay ndigal waaye du ko te defi tere, waaye nag saa yoo bàyyee tere yi yaa ngi ci biir ndigal yi. Wala yi mooy ñi nga xam dañoo wattandiku tere yi, mooy ñi daa wattandiku tere sunu borom bi di góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla ba sunu borom def leen fatxu yéege leen. Ñooñu li ñu wooy awliya. Ñooñu nag mbooloo mu bari lañ amaat ak ci seen biir ay daraja yu wute. Am na ñu ñu woowee al aqtaab. Aqtaab bu ñu ko waxee jamoo ko noonu, liñ ci jublu mooy koo xam ne maqaama mi mu yore ci jamono moom dong ko fa yor. Lu Sëriñ Tuubaa di wax naan kulli wa raqaa bi maa li qaada aqtaaba. Am na ñuy woowee abdal. Badal bu ñu ko waxee rek ci diwaanul awliya juróom-ñaari nit lañu doon. Kon loolu ay cër la yoo xam ne sunu boroom moo koy cërale jamono. Ñu doon nit ñoo xam ne itam nit ñu am solo lañ, ndax bërëb buñ nekk rek bërëb lay doon boo xam ne mucc na ci mbugalum sunu boroom. Ay nit lañ yoo xam ne itam sunu boroom defal na leen tawfeex yi, ku leen bëgg jariñu, ku leen sopp jariñu, ku leen liggéeyal jariñu. Maam Cheikh Ba sax dool na ci ne ku dajeek ñoom iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraxat ka dahra aw zaaru, boo dajeek ñoom rek sunu borom taqale la ak ay bakkaar. Gaa yu baax yooyu nag nga xam ne ñenn ñi sunu borom moo leen moom la soob mu def ko ci ñoom. Am ñoo xam ne nag dañoo war a jëf ak a jaayante, ni ko Alxuraan waxee mu ne rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Ci biir loolu ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa wootee ab wooteem. Sëriñ bi nag bi mu wootee, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf koo sant mu yëkkate ittey nit ñi. Ku ne xam na ne jamono bi sëriñ bi di ñëw itte yi suufe woon na lool, ndax booba yitte ji gën gaa bari weesuwut daanaka rek jëlu wird. Boo xasee jël wird fexe ba am ci taqdim, dégg nga, yem ci jàng ak jàngale, mooy daal gëstu daal xam-xam ba am ko toog di ko nettaliwaat. Foofu yitte nit ñi foofu la yemoon booba. Waaye bi sëriñ bi ñëwee nag ci la tàmbali di wax ne fexe daal ba xalima ga buy bind ca lawxul mahfuz nga xam la xalima ga di bind, loolu lu ma ko waxaan di baax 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 loolu moo ko gën. Ci biir loolu ci la woote moom sëriñ bi. Bi mu wootee tolloog 27 fan ci weeru koor, nga xam ne la ko jiitu di alxames ji dañoo def Laylatul Qadr ba xëy. Bañ xëyee sëriñ bi daal di dajale daara jëpp, daal di wax ne képp koo xam ne njàngum kese la fi indi woon, Mën ngaa dem wuti foo ko defee. Képp koo xam ne nag li nu bëgg nga bëgg, na nga jaar suñu jaar fi ñu jaar te taxaw ci suñu mbir. Si ma lam ñu Dagana sax bi mu koy nettali ci Irwaa, dafa wax ne: ala man saxibana li taallumi fal yansur li nafsihi wal yawi li jinsihi. Képp koo xam ne jàng rek la ko fi indi woon, mën na delluwaat fi mu jógee woon. Wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Wax ju xóote ngi noonu. Képp koo xam nag li ñu bëgg nga bëgg, mooy yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal asiyi yuriduuna wajha Allah wala yuriduuna wajha, ñi nga xam dañoo bëgg jëm Yàlla ji. Képp koo xam ne Yàlla mi ma bëgg nga bëgg, fal yasir bi sayrina, na nga dox sunu doxin. Loolu ñu woowee at tarbiyatu bil xaal. Tarbiyatu bil xaal mooy nit ki doo ko wax dara, da ngay nekk ak moom rek. Ci biir nekk gi ngay nekk ak moom, ci sa leeru tarbiya ak leer gi sama borom def ci waliyu bi, ci la ko di gindi ko ba defaroo. Lu mel ni Sëriñ Saaliw daa tarbiya, nga xam ne xañ na booy xool ñaar lim daa toog donge di wax ak ñoom sax bariwut, waaye bu ñëwee ba toog rek ak leeram, ku nekk ak moom ci ngay jaar ba defar. Lu ñu tarbiyatu bil xaal. Wala yaqum bi amrina, te muy taxaw ci suñuy ndigal. Loolu ñu woowee at tarbiyatu bil maqaal. Masalan yar nit ci jox ko wird, wala yar nit ci di ko defloo ak di ko bàyyiloo. Bi sëriñ bi wootee loolu nag, keroog yëngu bi bari na lool ba ñu bari dal di bàyyi ko ci daara ji ñibbi. Am ca jataay ba ñoo xam ne yàgg nañ ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, yàgg nañ koo xam, yàgg xam mbiram, jaayante ak moom, ka ci juddu Sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Ibra Sarr Njaañ ak Sëriñ Masamba Diop Sam ak Sëriñ Abdourahmane Lo, ñoo jaayante ci bis boobee. Ñoo ñëpp nag jébbul woon ci sëriñ bi ba ni Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa, ñoom ñëpp moo leen dajalee sama boroom, ñoom ñëpp nangu na seenub liggéey. Ku ne ci ñoom itam la taxoon sëriñ bi di woote dëgg dëgg mi ngi ci yow. Nga tàmbale ko Sëriñ Adama Gueye moomu, nettali nañ ko lu bare bari ci ay xar baax. Wax nañ ne bi nga xamee ne jóge na ci sëriñ bi, dafa dem ca marché Ndar ba, day xool jigéen ne ko: yow day doom ju góor nga ëmb te bis sangam ngay am doom. Di xool nit di mën wax ci am njaayam, wala mu xool nit man koo nettali lam denc ci biir këram. Moom Sëriñ Adama Gueye. Maam Cheikh Ibrahima Fall na ko tam noonu, bi mu demee Ndar la ko fa topp ci mbooloo ak lam fa gindi ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Ñoo ñëpp day tegtale rek jeexitu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa woo mu bàyyi woon ci ñoom. Ñoom ñëpp tam maase nañ ci li sëriñ bi wax ne am nañ taxek àdduna ak alaaxira, ndax sëriñ bi dafa wax ne: faaza muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuuzu xayra man ni. Képp koo xam ne ànd na ak man te yuqatut, dana am ngën ci xeewal. Noonu boo ko waxee, loolu ñoom ñëpp ci maase. Faaza muridun laada bi bi ma yafuuq maa sannahu fi llaahi jaari rafiq. Maanaam képp koo xam ne am na cër boo daa bëgg ci Yàlla ba tax nga ñëw ànd si ak man, da nga am lu kawe sa njortu. Loolu ñoom, loolu maanaam mboolem magi Sëriñ Tuubaa yi ñoo maase woon ci loolu. Kii ñu bëgg a waxtaan nag di Cheikh Ahmadou Fadiama, doonoon kenn ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, ndax dañuy wax ne sëriñ bi mi ngi woote woote bi ci ajjuma. Ajjuma jooju da ko fekkoon moom Sëriñ Ahmadou Fadiama mu génn. Wax nañ ne la ko taxoon a génn mooy daa demoon kër Sëriñ Ngiig Faal, ànd ak ñoom Sëriñ Mbàkke Buso, doon sàkku ci xam-xam. Loolu moo taxoon jataayu woote ba fekkee wu ko. Am na ñu ne dafa xëyoon dem yalwaani ngir lu ñu indi ci daara ja, ba tax ajjuma ju fekk ko fa. Bi ñu xëyee ci la doog a ñëw, ci noonu ci la jébaloo ci Sëriñ Tuubaa. Waaye bala ñu ñëw ci loolu, ci ak jébaloom, dañuy njëkk a ñëw ci aw askanam moom Cheikh Ahmadou Fadiama, waaye ñëw itam ci ak màggam, mooy naka la yaroo, ci ban environnement la newoon ba tax mu mel ni mu mel. Danañ ñëw itam incha Allah ci am njàngam, ñëw itam ci ni mu jébaloo ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, ñëw ci ni mu liggéeyale sëriñ bi, waaye ñëw itam ci ay xarbaaxam, ndax nit ku bari ay xarbaax la. Waaye dina ñëw itam incha Allah ci ay liggéey yi nga xam ne liggéeyal na ko jamono, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci jamono, ak ñi nga xam ne jamonoonte woon nañ ak moom, xamoon ko li ñu seede ci moom. Sëriñ Ahmadou Fadiama dafa doon mbokkum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, juddu ci askan wu tedd, askan wu rafet, di diggante Afe ak Mbàkke, diggante boobu ci la juddu. Ñi nett li Maam Maaram dañuy wax ne Maam Maaram dafa ñaanoon Yàlla doom jum jur rek indaale sirrul wilaaya. Loolu ñi ko nett li wax na nett nañ loolu. Mu bokk ci askanu Maaram, ndax Maam Baara Xujja mi ko jur, ku ñu wax Faa Sànqe mooy yaayam. Faa Sànqe moomu, ku ñu wax Soxna Gàdda ko jur. Soxna Gàdda, Awa Dikka Kamara ko jur. Awa Dikka Kamara moomu, Moo ko Ndumbe Sànqe mu jur moom Asawaalo, mu jur Soxna Jaara, wala boog Ndumbe moom moo jur moom Asawaalo ci boppam, moom Ndumbe Sànqe moomu. Maam Baara Xujje itam mi ko jur, wax nañ ne am moo yoroon Mam Mati Buso mi nga xam ne moo yaroon Soxna Jaara ba jëbal ko si Mor Anta Sali. Moom Cheikh Ahmadou Fadiama ba tey, Fadiama Mbàkke mi yaayam doomi Saïd Soxna Buso la, te Saïd Soxna Buso doomi Maam Maram la. Saïd Soxna Buso moo jurul Fadiama Baati, Fadiama Mbàkke. Mam Balla Aysa mi jur si Mor Anta Sali mook Saïd moomu ñoo bokk benn baay, kon bokkum Sëñ Tuubaa la ci lépp. Nett nañ sax ba wax ne Maam Fadiama Mbàkke moomu jur Sëñ Ahmadou Fadiama, Sëñ Mor Anta Sali yoroon na ko, ginnaaw bi la ko jébbal Maam Baara Xujja Ñang. Maam Baara Xujja nag mi ngi cosaanoo Afe Jolof, ginnaaw bi la dem Saalum. Bi mu demee Saalum sanc fa Afe, ñu ko daa wax Afe ca Saalum. Ba mu fa nekkee itam foofu la Sëñ Ahmadou Fadiama mi juddoo. Bi mu juddoo doon ndaw lu ràññeeku lool, di ndaw lu baax, di ko bëgg xam-xam, di ko bëgg lislaam, di ko bëgg lu baax itam. Ba taxoon waajuram amoon ci moom ak nemmiku lool sax, daa ko bàyyi xel. Ba wax nañ ne diir ba mu fa nekk ak waajuram daanaka moo doonoon xejju baayam, doonoon doomam ji ko gënoon a jege. Ginnaaw bi nag wax nañ ne baayam Maam Baara Xujja moomu dafa doonoon ku baax nag, doon jàmbar ju sell, doonoon kilifa lool itam ci tariqa tijaniya, ndax ku ne xam ne jamono booba tijaniya moo gën a tasaaroo biir Saalum ci jihaad yi Maba Jaxu jooju, ma jihaad yi Maba Jaxu Ba foofu la woon ci Saalum, daan fa tasaare tariqa bi, doonoon ci jàmbaar lool, doonoon nit ku sell, doonoon ku ràññeeku ci yu bari. Daana ko wax moom Maam Baara Xujja mi baayam, daa ko wax ne ko boo demee ba gisatoo ma jamono, na nga dellu sa kër ndey, mooy na nga dellu ci say nijaay te mooy waa Mbàkke. Bi nga xamee ne nag Maam Baara Xujja jóge na fi, fekk na sax booba Sëñ Ahmadou Fadiama samp na kër ba yor ak njaboot. Ginnaaw bi nag la woote wax ne daal dafa bëgg a dem yeggali alliwoom ca daara Sëñ Mor Anta Sali, daal di bàyyi ña mu yoroon, daal di ñëw ci daara Sëñ Mor Anta Sali nekk fa di jàng. Diglu naa itam ci kaset boo xam ne Sëñ Mor Xëri Ñang moo ciy waxtaan, di ci nettali lu bari ci mbiri Sëñ Ahmadou Fadiama, di wax ne Sëñ Mor Fadiama daana wax ne Sëñ Tuubaa jamono yi ñu nekk ci daara ji, Yàlla dafa dogaloon ma soppoon ko loolu, bëggoon ko, waaye itam yërëmoon ko, ndax li aju ci moom ci mbooloo mi aju ci moom di jàng ak sawar gi mu sawaroon ak pëseef bu bari bi, waaye itam ndeysaan ni jëmm ju tuutee ci saaxir daal taxoon na man ma bëgg ko ba noppi yërëm ko. Waxtu wu nekk ma ko daa jege, daa waxtaan ak moom. Wax nañ sax moom si ma fa jàng na ci sëñ mag bi, waaye li gën a wér nag mooy am njàngam diggante baayam la ak Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali itam daaram jooju doon daara ju ndaw, ndax Sëñ Mor Anta Sali Sëñ Tuubaa mi ngi koy tàgg, boole na ca tàgg wa ne ko borom jamono nga, yaa xarmu yaa naamuusu yaa xutbadal jiili. Wax na ko ne ko yow yaay borom jamono, jamono ju ñu toll. Loolu taxoon na daara ja mboolem ñu doon sàkku Yàlla ak mboolem ñu doon sàkku xam-xam foofu lañ daan ñëw ca daaram joojee ca Pataar. Boo fa Sëñ Mor Fadiama nekkee nag di wël réew sëriñ bi woo xam ne ay bokk lañ ci wet yëpp, daan ay bokk lañ ci wet yëpp. Diir ba mu fa nekk ba ne fa Sëñ Mor Anta Sali jógee, ci la Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa woote bi, comme ni ko waxee léegi njëlbéenu waxtaan wi. Bi mu wootee woote bi itam fekku ko fa, dafa fekkoon mu génnoon, la ko taxoon a génn tam waxtaane nañ ko léegi. Waaye bi mu ñëwee sëriñ bi daf koo wax ne ko Ahmadou dey am na lu la fi wuutu ci sa ginnaaw. Cheikh Ahmadou Fadiama ne ko lan la? Mu ne ko ak njébbal. Cheikh Ahmadou Fadiama nee na ma laaj ko ne ko waaw, ak njébbal mooy lan? Mooy nga joxe sa bopp ci ginnaaw sëriñ bu àgg ci boroomam te man caa àggale, di diglu ndigal di bàyyi tere. Bi mu waxee loolu Cheikh Ahmadou Fadiama nee na ma ne ko ah, loolu day man nu ma koy defee ci ginnaaw doomi soxna dana ma jaaxal, ndax man day boole naa yii. Bu njëkk bi mooy man xaafisul quraan la, ku mokkal alxuraan la. Ba ko ñaareel mooy aalimu kulli fannin la, jeexal naa mboolem fànn yi. La ca topp mooy as gor laa. La ca toppaati ni mooy bu malaayika yi di déewante ca pays yu sunu borom ya day danaa dégg la ñuy wax. Bi ma waxee loolu sëriñ bi ne ko waaw, dégg ndey day baax na, waaye nag bokk ca ko gën. Bu malaayika sama borom yi déewante ngay dégg la ñuy wax, Buñ dee déewante ne xaar ñu woo diw, looloo ko gën. Loolu nee na bi sëñ bi waxee loolu, ci laa wax jooju moo ma daaneel, ci laa yëgi rek ne trës ci sama biir, yëg ni rek am na daal leneen, am na daal leneen lu fi ne. Ma daan ne ko waaw, léegi ànd na ma ak yow, jébal naa la sama bopp. Loolu itam Baye Gallo Mbaye ca Saalum moo ko nettali moom si Modou Khary, si Modou Khary ko nettaliwaat ci kaset, man ci kaset bi laa ko jëlee. Nee na bi ma sëriñ bi waxee loolu, ca boobu ci jotaay bi ci laa daal di ànd ak moom. Yàggatuñ fa ñu ñibbisi. Bi ñibbisee, nee na man ni ma meloon, sëñ Faye ne ni ma meloon ci bëgg bëgg Yàlla ak bëgg lislaam ak bëgg lu baax, taxoon na daanaa def bu julli jotee damay dem lal sijaada gi, daal di jàpp ba sell, daal di ñëw taxaw ci wetu sëñ bi noonu di mel daal koy soññee ko wenn daal di julli jot na. Ñu ne bu ma sëriñ bi seen daal di jóg ànd ak man daal di julli. Am bis nag mu bëgg maa dimbali ak talibe, tax bi ma melee ne koy soññee noonu, nee na sëriñ bi mu génnee ne ma doxal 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 nga julli, doxal nga julli, doxal. Nee na bi ma taxawee xamatuma lu may tari. Nee na faatiha sax xamatuma koo tari. Ci la ne ko fii ne day xamatuma dara. Sëriñ bi daal damay xëcc, daal di dem ci kanam, daal di julli. Bi ñu jullee ba noppi, damaa daal tàmbali léegi, dama daal def noonu mel ni kuy soññee, damaa daal tàmbali léegi bu julli jotee damay lal sijaada gi ñëw toog di digloo. Bu sëriñ bi jullee ba noppi ma lamaat sijaada gi daal di delluwaat ci biir. Dina mujjee noonu laa mujj di ànd ak moom. Bi mu jaayante sëriñ ba sëriñ bi ñëw ak moom Touba nag, Sëriñ Touba daana tarbiya ci nu wuute. Am na ñoo xam ne da leen daa bindloo, nga xam ne ci mbir Alxuraan rek ci leen daan féetee, ku mel ne Sëriñ Amsatu Jaxate ñoom, ku mel ne Sëriñ Seex Asawaalo ñoom, ñu bare bare ñoom ci mbind leen daa defloo. Am na ñoo xam ne bu leen daa tarbiya da leen daa jàngaloo Alxuraan rek. Loolu mbooloom bari la woon. Dañuy gis koo xam ne sax bi mu ñëw ci sëriñ bi ferut ijji, sëriñ bi ne ko bisu set del jàng fukki isib, daana ko def. Nga xam ne dañuy gis koo xam ne fukki isib yooyu ci lay yandu ba guddi jot. Waaye nag dañoo seetlu naa ci samay gëstu ne wuur wi njëkk a ànd ak moom, mooy mbooloo mi njëkk a ànd ak moom, ñoom ñëpp daanaka da leen a liggéeyloo. Dafa liggéeyloo seen yaram. Seen Fadiama mii ñuy waxtaane noonu la ko tarbiya, ndax bi ñëwee Touba daf koo joxoon ab bagaan bu rëy muy root fii ci ten bi noonu, fii ci gaar bi, di ko yóbbu ci kër gu mag ca Touba. Loolu def na ko ay at. Am bis nag muy root, bi mu rootee bay bëgg yëkkati paan bi, paan bi daal di root ci suuf, daal di daanu. Bi mu daanoo foofu la ak tarbiyaam jeexee. Waaye diir bi muy liggéeyal Sëñ Touba ci loolu, jànkonte na ci lu metti comme ni ko mag ñëpp jànkonteele. Xam ku ne xam na ne Sëñ Touba ñi ko njëkk a topp daj nañu ay métti lool sax ci ànd gi ànd ak moom. Ku mel ne Sëñ Aliou Diouf Lambaye, wax nañ ne bi mu jëbaloo ci sëriñ bi, Sëñ Aliou Diouf Lambaye ci njëkk a ànd ak Sëñ Touba ci la bokk. Bi mu jëbaloo, ay mbokkam dañoo dem ca néeg yaayam, dal di génne yaayam taal néeg ba. Loolu Aliou Diouf Lambaye jaar na ci lu mel noonu. Noonu itam borom guyaar Sëñ ma yaay seen ummi, wax nañ ne ba muy jébbalu ci sëriñ bi la ma àndul ci donga kenn xamul nu mu toll, donga yi daa jàngal Alxuraan. Waaye laataa muy àgg, mboolem ndonga yaay nekkoon ak moom yëpp nangu nañ leen. Moom mii itam di Cheikh Amadou Fadiama daj na lu mel noonu. Ba tey Sëñ Bay Jaxate, ku ne xam na ne doomi Xaali Jaxate Kala la woon. Bi mu jébbaloo ci sëriñ bi, dañ ko daa yedd lu bari, di ko wax ne ko doomi xaali ju doon la yow daal daa war a génn dem jàngi. Ba ci la defee bayitam yu siiw yooyu naan: waxal ma gaa yi ma naa jàngal aruuta ki nax dex gaa ngi man duma koy reetaane bàgg ak goj, jànguma xam-xam, ñàkkuma xam-xam, sëriñ bi laa xam, xaw ma fen yi, sëriñ bi laa xam, sëriñ bi laa am, yàpp wi laa am, aw ma yax yi. Loolu ci la Sëriñ Bay Jaxate tontu loolu. Sëñ Amadou Fadiama itam diir bi mu nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa daj na ci lu métte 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 métte, ndax wax na ñaan bis boo xam ne dafa nekkoon ci tooli sëriñ bi di bay, ñu fekk ko fa sonal ko ba nangu am mbubbam, nangu mbubb moom soloon. Waaye nee na keroog sëriñ bi daf koo wax ne ko na nga muñ, ndax dinaa la soloon mbubb foo xam ne day mbubb dana fa jafe lool. Noonu la nekk sëriñ bi nag ci root googu la mucc def ab diir, ba bis boo xam ne daal dafa root bay bëgg a yëkkati paan bi, bagaan bi mu doon rootee, bagaan bi root ci ay loxoom dal di daanu. Bi mu daanoo ba taxaw jaaxle ci ngir xool nu muy def, ca la ndaw bàyyi ko Touba ñëw di ko woolu. Bi mu ko woowee mu ñëw, sëriñ bi ne ko demal, bég na nga xam ne bis ni ko tey kat bég naa, Yàlla bég na, yonent bi bég na, man ngaa daal di ñëw daal di dellu. Mu ne ko nag boo jógee na nga xool fu see tànk gën a nangu, boo demee nga jublu foofa te xam ne foofu la la séddee. Bi mu jógee moom Sëriñ Amadou Fadiama mi ngi njëkk dem Kajoor. Bi mu demee Kajoor nekk fa ab diir, Jot na faa am sax ay mbooloo mu ko jot a topp. Bi mu dellusiwaat ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko ne ko: "Waaw, bi nga jógee fii, ana foo demoon?" Mu ne ko: "Bi ma jógee fii day, maa ngi woon Kajoor." Sëriñ bi ne ko: "Waaw, Kajoor day moom baax na, waaye da nga fekk nag ma dogul ay nit ne leen foofa la ñu war a séddoo ji." Daa ne ko nag, daal koy joxoñ ab bidiw, ne ko: "Bidiw bee fu mu tiim?" Sëñ Ahmadou Fadiama nee na ma ne ko: "Bidiw bi day mi ngi tiim Saalum." Sëñ bi ne ma: "Dellul Saalum te xam ne ëllëg bis penc ba, ruu gu fay bàyyi ko di tàbbi àjjana, yow mii laa koy laaj." Yow la ko daal di wax loolu. Bi mu jógee foofu nag, daal di jubale Saalum. Ba mu àggee Saalum, sama borom ubbi ko fa lool, ubbi gu yéeme yéeme sax, ndax dafa dem, mbooloo mu baree bari ànd fa ak moom, mu seexal fa ñu bari, yare fa mbooloo mu baree bare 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 bari. Sëriñ bi itam defoon ci moom la ñuy wax nuuru tashiq. Sëñ Tuubaa, ku ne xam na ne ñim daa yeewi daawul seexal ñëpp. Ñu bari ñoom bu la masaana yeewi, da leen daa ñaanal rek, bàyyi leen ñu dem. Seexal naa la te mosu koo wax kenn itam, seexal naa la mosu koo wax kenn. Waaye day gis koo xam day génn ci kër gi, laataa muy àgg fam jóge woon, koo gis dal di jébbalu ci moom ci saa si, ànd ak moom di ko liggéeyal. Loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko gisee. Sëñ Mor Soxna, bi nga xamee ne bàyyikoo na ci Sëñ Tuubaa bay ñibbi, dadaa def garab yi muy romb sax, garab yi dañuy fàq di ànd ak moom. Ba am bis boo xam ne dafa dox ba ci yoon wi, dal di yem ci benn teen, dal di ñaan borom teen bi ne ko: "Ma bëggoon nga may ma ci sa teen bi ma naan te jàppoo." Borom teen bi daal koy gàntal ne ko daal: "Loolu mënuma ko, xanaa nga indi njëkk ma jaay la." Sëñ Mor Soxna waraat aw fasam, wan ko ginnaaw. Bi mu ko wanee ginnaaw, teen bi ci boppam dafa sàqee fi mu newoon, topp ko ba àgg këram. Bi ko sëriñ bi yeewee moom Sëñ Ahmadou Fadiama, daf ko sant lool, gërëm ko. Bi mu ko gërëmee, Sëñ Mor Xëri nee na keroog bi may sëriñ bi di yeewee, dafa jël loxoom bu tedd bi, mel ku ko dugg róof ci sama mbagg mi, daal di jug ak man, daal di toogaat. Loolu lu yéeme la, loolu man ci moom laa mas a gis ko Sëriñ Tuubaa def. Nee na bi ma roofoo noonu, jug ak man toogaat, alxuraan ji ma ñàkkoon ak xam-xam ba, yëg na ne ñëwaat na. Kenn ni ko la yéen, alxuraan ji ñëwaat na, xam-xam bi ñëwaat na. Maa ngi dégg itam nee na ci jotaay bi malaayka yi naan nañ xaar ba Ahmadou Fadiama mais noppi. Ci jotaay maa ngi dégg lu mel noonu. Loolu si ma xëy moo ko nettali boppam, ne wax na Sëñ Gallo Mbay moo ko nettali. Bi mu jógee foofu nag, ci la tàmbali dem Saalum, seexal fa mbooloo mu bare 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 bare, di fa jàngale, di fa yare, di fa tarbiya. Waaye doon itam mag nag mu mën addiye, mu mënoon addiye lool sax. Doon itam ku nangu ak ñaan. Sëñ bi itam waxoon na ko ne ko buñ demee ba ca kanam, danaa defal loo xam ne sax foogoo ko woon. Moo tax mujj na daa wax ne moom Sëñ Ibrahima daana wax ne ndab lu ngeen fi gis ñu raxas ko ba mu set duy ko, bu dul Sëñ Tuubaa di man, ndax maa moom dong ko mën ci yoon wi te moom ma ko defal. Loolu daana ko wax. Mu doon tam koo xam ne foo ko fekk ci àdduna ak taalibe bi moom day gën a yokk waxtu wu nekk, di gën di dolleeku. Doon ko waram aloon sëriñ bi ci biir ak biti. Sëñ Fallu daana seede ci moom di wax ne Sëñ Ahmadou Fadiama day ñaari yi kenn fekk ko ci. Sëñ Ahmadou Fadiama ñaari yi kenn fekk ko ci. Bu njëkk bi mooy ni mu daa woowee sëriñ bi, ndax mbërum yàlla mi la ko daa woowee, mbërum yàlla mi moom la ko daa woowee. Ba ci topp mooy ab jataayam ci kanamu sëriñ bi, ndax wax na ne bu daa toog ci sëriñ bi moom Sëñ Ahmadou Fadiama day bank ñaari tànk yi, daal di jël sikkim bi teg ko ci suuf. Noonu laan toogee ci jataayu sëriñ bi. Mu doon tam ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa bëggoon lool, defoon ci moom noonu ma ko waxee woon léegi, mën a boole nit ak nit, ndax loolu ñu ko mënoon ci mag ñi bëriwut. Ñi mosaana mën a yeewi am murid bu boole ko mbooloo, loolu bëriwutoon. Moo tax mu daa wax ne ku ngeen gis ndab lu ngeen gis ci yoon wi rek, ñu raxas ko mu set duy ko, bu dul Sëriñ Tuubaa di man, ndax maa ngi moom moo ko fi man, te moom moo ko defal. Mu doon itam jëmm joo xam ne bu ngeen seetloo Paul Marty ci étude boobu mu def jëmee ko ci yoonu murit, tudd na ko ay yoonu yoon, di wax jeexit ju mu am ci Sénégal ak jeexit ju mu am itam ci yoonu murit, ak ni mu doonee seex bu influent. Noonu la koy waxee, seex bu influent koo xam ne dafa influence ci mbooloo bare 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 bari. Ñaare boo gisee sax bi muy tudd seex yi nekkoon Saalum, seex su bari bu leen tuddee day wax ne ñooñu Ahmadou Fadiama moom moo leen seexal. Mu doon tam ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ay liggéey yu rëy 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 rëy. Bokk na ci liggéey yooyee sanc gi mu sanc Kër Ñang fii ci Touba. Kër Ñang it bi mu koy sanc, sanc ko ci coobareem, daf ko sanc ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Li tolloog 1980, 1894 jàpp 95 ci la sanc Kër Ñang. Bi mu koy sanc itam, sëriñ bi moo ko joxoon ndigalul sanc gi, wax ko ne ko boo demee nga sanc ci sama dëkk boobee di Touba, te boo demee nga féete ma ci sama bopp.
Loolu dama wax ju kéemaane kéemaane la, ndax loolu yàgg na lool. Ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee bañ denc ko fii, ku ne xam ne nii lañ ko dencee, dafa féete penku. Bu féetoo penku, Kër Ñang mooy féete ak bopp bi, Gede di féete ak ay tànkam. Boo demee nga sanc Kër Ñang, nga sanc ko ca Touba, te booy sanc itam na nga sanc foo xam ne ku bàyyi ko ci sa dëkk boobee, buñ noddee bu waaxoo mën a fekk julli ga ci jumaa ja. Loolu ko sëñ bi waxoon, mooy na nga sanc foo xam ne daal saa yu ñu noddee ku farlu da nga mën a fekk si julli gi ci sama jumaa joojee. Loolu man mi def naa ko ba tàyyi jamono yi ma daa jàngi, daanaa bàyyi koo jumaa ja ci buñ noddee rek ci lay bàyyi koo jumaa ja, su ma egsi ci pénc mi ci la ñu liqaam. Loolu def naa ko ba tàyyi sax, ba tàyyi ci laa gëm ne nettali bi ñu nettali ci moom lu wér a wér la. Noonu itam tolloon nañ jamono joo xam ne dëkk bi dafa maraloon lool, maral ku met dafay amoon. Waaye booba ndeysaan ci ni ko sama borom dimbalee woon, mu doon ko mën a zaahir ak batin, ci la gasoon ab teen bu mag a mag a mag fii rek, ci soriwul dara, teen boo xam ne dimbali woon na lool waa dëkk bi. Ku ne xam ne machar yi bu ñu koy way dajaa wax ne kaadat tamuutu bi Tuuba ummatan atashan law lam yakun bi'ruhu fi ufqiha xafara. Wax ne di waa Tuuba day xaw tuut ñu deeku mar bu fekkonte ne bu fekkul woon ne gas na fa ab teen. Sëriñ bi itam ci biir waxtaan moom Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne Ahmadou Fadiama day du ko tudd jeneen jëmm, dama fàtte jëmm ji, waaye dafa wax ne Ahmadou Fadiama day bu defutoon génnuk jaamu Yàlla gu weesu gasal waa Tuubaa ab teen, mu dee ko sëkk ab cër. Loolu sëriñ bi waxoon na ko ci moom. Noonu it Sëriñ Tuubaa itam waxaan na ci ay wax yu bare bari, ndax mas na koo wax ne ko mooy addi ji mujj yóbbu dugub ju bari la woon, fi ne de wàcce naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal. Loolu daf ko wax ne ko wàcce naa la ci nawaafil yeeg yu bari bari, mu ne ko wàcce naa la ci, waaye li ma la wàccewul daal mooy nga di ma ñaanal. Bi ko sëriñ bi waxee loolu, dafa sàkku ci moom ni ko bind ko. Bi mu ko bindee, mu bind ko ba noppi daal koy taf ci buntu këram ci jamono boobee, wax ne ni ko ñëpp gis xam ne lii mooy sama seere ci sama diggante mbirum Yàlla mi. Moom Sëriñ Ahmadou Fadiama itam doonoon koo xam ne ku bari woon ay xarbaax la lool. Dana ci nettali benn boo xam ne Sëriñ Baara Ñang mi moom moo ko nettali, wax ne dafa am talim bu ñu naan wax Abdoulaye Wilane. Abdoulaye Wilane jëblu woon ci moom, génnoon demoon boori Saalum, demoon boori Banjul la ba ko wax, ca dexuk Banjul googee, diggante Banjul ak foofu féeri bi daw. Ani bis moom dañoo toog fii ci Touba ci Kër Ñang, ñu jekki-jekki gis sëñ bi bi mu jullee, ko fekk ci biiru julli, bi mu jullee ba noppi daal ba ne nii loxo yi ne sër, génn wàlla ndox mu bari. Bi mu sëlmalee, ndox mi sax dafa dem ba tooyal ci ginnaawam. Bi mu sëlmalee ñu laaj ko ne ko waaw, ah moom day xanaa daa mel ne am ndox daa bàyyi ko ci sa jëmm léegi nii bi ngay julli. Mu ne waaw, loolu day sama taalibe bu ñu doon wax Abdoulaye Wilane moo doon bëgg a lab ca dexuk Banjul ga, moom moomu laa doon xettali. Kon ku bari woon ay xel baax la. Dañuy wax sax ne am na ci ay seexam, seex bu mag boo xam ne daf ko seexaloon, dimbali ko fajay ajoom. Kooka itam bi mu demee ba yëg ne daal mbooloo dikkal na ko lool, tax mu ne daal léegi ci sëñ bi rek lay jokk, dootu jaarate ci kenn. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko foo jógee, moo ko daal fi mu jaar. Ba sëriñ bi xam ne kii kat daa teggi Sëriñ Ahmadou Fadiama ma ko sampoon, moo ko defal li moo ko defal. Ginnaaw bi nag sëriñ bi daal di woolu Sëriñ Ahmadou Fadiama. Bi mu ñëwee mu ne ko Ahmadou Fadiama day gone dee su ko jox cere fajar te laaju ko. Nga ne ko nag bàyyil sa baylu ko kii, ndax gone dee su ko jox cere fajar te laaju ko. Bi ma waxee loolu Sëriñ Ahmadou Fadiama, loolu te metti ko lool, ba tax mu wax waaja ne ko na nga xam ne day sa simba nga fi indi woon na sa soccu ba ma ngi ci kër ga ma tegal la. Wax nañ ci jotaay bari bi mu jógee foofa te loolu daal di denc ci moom. Kon ku bari woon ay may la, ku bari woon ay ngëneel la itam. Ñi nga xam ne jamonoon nañu ak moom itam def nañ ci ay seede yu rëy rëy. Moom Cheikh Anta ku ko fonkoon la, ku xaritoo woon ak moom la lool sax. Sëriñ Daam Rahmaan Lo noonu, ndax ab taawam si Mor Xari ak si Mor Anta Ñang, Sëriñ Daam Rahmaan Lo la leen joxoon. Sëriñ Tuubaa itam seedal na ak taalibeem ci kanam si Mor Xari, ndax si Mor Xari dafa wax ne daa am bis sëriñ bi toog fi mu toog nii, mel ne ak ceeñaari jant baa ngi laal nii ci kii bi, ci jëbi. Nee na bi ma gisee loolu, moom si Mor Xari, bi ma gisee loolu, ma summi sama mbubb mi daal di dox diggante sëriñ bi ak jant bi. Ne bi ma sëriñ bi xoolee daal di reetaan, daal di wax ne waaw, sa baay de root na Tuubaa ba tàyyi. Ne ko sa baay de root na Tuubaa ba tàyyi. Mu doon jëmm joo xam ne itam murid yëpp commencé woon waggar lool, wormaal ko lool, bëgg ko lool itam. Dañuy wax ne mas naa dajeeg moom Cheikh Fadiama, mas naa dajeeg Cheikh Ibra Fall ca Njaareem. Bi ko Cheikh Ibra Fall seeni ne ko Ahmadou Fadiama xam nga ma?
Cheikh Ibrahima ne ko Ahmadou Fadiama xam nga ma? Cheikh Ahmadou Fadiama nee na ma tibb suuf ci suuf si. Daal bi ma tibbee suuf rek dama ko tàllal ko ne ko yow de yow yaay kii, yow yaay suuf, yaa soppi ñëpp te kenn mën la soppi. Nee na bi ma ko waxee loolu Cheikh Fadiama hé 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 daal di bi jut daal dem. Ci noonu nag ci la nekkee Touba ba tolloog 1922 ci la daal di woote mboolem mag ñi àndoon ak moom, ñoom Sëñ Mor Sarr ñoom, ne leen kat ku dul fen day wax na ak man, mooy Yàlla, nee na ma ci at mii laa fiy jóge, waaye nag su ma fi jógee na ngeen ma def fii ci sama penc mii ma doon jaamoo Yàlla Kër Ñang, te na ngeen xam ne ngeen noppi maa gis du tee ma mënal leen. Am na sax ñuy wax ne dafa wax ne wali wu jigéen day bu amee ci suuf 100 fan lam mënoon dootu ko mënati, waaye man mii nag bokkuma ci loolu. Na ngeen xam ne ngeen noppi maa gis du tee ma mënal leen. Loolu ñu bari seede dañ ci, ndax képp ku ñëw ci bërëb bi di fa ñaan ay aju rek loolu mat nga ci sëkk seede. Daal di jël nag mbooloo mi ko Sëñ Tuubaa boole loon ñoom ñëpp mu dajale leen, daal leen delluwaat sëriñ bi ca njaareem. Bi mu yóbbu ci sëriñ bi itam Sëñ Tuubaa daal di dëggal loolu mu wax ne ren jii la fii daal di jógee. Sëriñ bi itam seede ci moom seede yu rëy, wax ne lii de moo ko mos a def, moom laa mos a jox ay yëf yu muy liggéeyee ba mu ci noppi daal ma ko delloo siwaat. Loolu Sëñ Tuubaa ci moom la ko daal di seede. Noonu la noppaloo. Bi mu noppaloo 1922 ñu denc ko fii ci Kër Ñang. Bi ñu ko dencee itam mag ñi fa nekkoon seede nañ ci ne gis nañ ñaari gaynde yu mag yoo xam ne dañoo jóge ci bërëb yu sori, bi ñëwee ba ci barabam bi dal di wër barab bi barkeelu ci dal di delluwaat. Mu doon jëmm ju yéeme yéeme joo xam ne ku Yàlla gërëm la, ku yonent bi gërëm la, ku Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa gërëm la. Booba itam nag ba mu fiy jógee dafay bàyyi woon ay ndaw, ñu bàyyi woon doon ay mag loolu, ku mel ne si Mor Xëri Ñang moo ca tane, moo ca magoon, ak si Mor Anta. Si Mor Xëri moomu itam si Mor Xëri la bëgg a wax. Boobu mi ngi woon sax ca Sëriñ Daam Rahmaan Lo di jàng. Ginnaaw bi mu jàngee ba bind kaamil ci la ko Sëriñ Daam Rahmaan Lo yebal njaareem ci sëriñ bi. Sëñ bi itam ci noonu nu koy noonu ko boromam binde ci fonk kóllëre, Sëriñ Tuubaa fonk kóllëre, ku mas a amanteeg sa baay kóllëre rek dalay boo ñëwee dalay fonk lool. Ndax si Mor Xëri nee na ana bis boo xam ne maag si Mor Anta dafa jàpp suñ ñaari baaraam yi nañu yéen de ñi may lëjal ci sama buntu yi bu leen ci bokk, na ngeen jekki te xam doo leen fàtte. Neen ko keroog wax nañu loolu moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Naka noonu itam Sëriñ Jóob al-Mashari yu seet na ci moom seede su réer yi, xam naa foofu la ñuy daan lay waxtaan incha allah. Mashari itam seede su mu seede ci moom seede yi dund la, dafa nekk ak moom, ndax bi Mashari ñëwee Touba fii la ne woon ci kër Sëriñ Fadiama dalaloon ko, mu def ci moom ay bayit yu am solo yoo xam daf ko caa tagg tagg yu rëy rëy, tàmbalee ko ci ni'mal imaamu imaamul muslimiina maan Ahmadu Fadiama man ka shamsi qad zahara al aalimu al aamilu al aali maratibuhu nuurul muridina man adxa lahum wazara fatan fadailuhu la yantahi abadan bal axjalat fikra man qad raama an xasara. Mu wax ne day imam jii dee amul moroom, yilimaan jii dee amul moroom, wala bay di tàmbulee, ndax kii de mooy njiitul jullit ñëpp. Kooku mooy kan? Mooy Ahmadu Fadiama mi nga xam ne day daa feeñ mel ne jant. Waliyu dañ koy melal ci jant lu bari. Li tax ñu koy melal ci jant itam mooy jant lépp jant lépp àdduna ci jant bi lay bàyyi ko daanaka. Jant bi mooy indi sawara si, jant bi mooy ñoral ba tey mbay mi ñaari jant bee ko ñoral, mooy jox nit ñi ak leer. Te itam jant dafa mel noo xam ne booy jàkkaarloog moom di ko xool day mel ne moom rek nga jàkkaarlool ak foo ma nekk ci àdduna bi, day mel ne yow rek la jàkkaarlool. Ki Taxawu Sénégal di xool jant bi ak ki taxaw Canada di xool jant bi ñoo yam ci ni jant bi di mel ci ñoom, ci ak matale gu ñu matale. Noonu itam ni ko suñu borom bindee nga xam ne waxtu wu nekk day bees di fenk kaso, tax na waxtu nit ñi di ko gën di bëgg, boole nag yenn xeeta njariñ yi ci nekk. Loolu tax na ñu bari bu ñuy melal góor Yàlla di ko melale ab jant. Sëriñ Tuubaa def na ko ci xoqal bukaa yaxwi diyaan ka daw i shamsi xaysu nax yaxza biha kulla sanasnaarati. Moo wax ne Seex Fadiama al aalimu al aamil, moom mooy boroom xam-xam bi jëfe xam-xamam. Loolu nag moo ko may al aali maratibuhu, ay martabam daal li kawe. Shafii yu nee woon na buñ dee wax waliyu liñ jublu mooy boroom xam-xam mu jëfe xam-xamam, loolu lañ jublu ci waliyu. Kon junju ne fii ne Seex Fadiama waliyu la woon. Wax ne nuurul muridiina man adxa lahum wasara, mujj na sax nag doon leer gu murid yëpp di leerloo, waaye doon itam seen kilifa goo xam ne ñëpp ci moom la ñuy dellu siwaat. Fatan fadailuhu laa yantahi abadan, mën a jëmma ngi noonu joo xam ne day ay ngëneelam du jeex mukk. Bal li am sax kay mooy Axjalat fikram xarama in xasara. Jëmm la joo xam ne day ay ngëneelam ci boroomam, soo ko jéemee takk da nga rus. Loolu day wane bëri waayu ay darajaam ci boroomam. Mu wax leen ci jëfam, wax ne kaadat tamuutu bi Tuuba ummatan atashan law lam yakun bi'ruhu fi ufqiha xafara. Di wane nit la woon koo xam ne askan wépp la fi nekkaloon, nit la woon koo xam ne jullit yëpp la fi nekkaloon, waaye jëmm la woon joo xam ne murit yëpp la fi nekkaloon. Ndax kat bi nga xamee ne aw mar sonal na loolu waa dëkk bi, te Tuuba loolu yàgg na fi lool, am ndox yàgg na fee manqué lool sax nag, moom yàgg na leen sonal. Dañuy wax sax ne laataa sëriñ bi di bind Matlabul Fawzayni, sëriñ Balla Faali Jeng ak ñenn ci mag ñi dañoo bàyyi ko woon foofu mu nekkoon ci Touba, dem di wuti am ndox. Bañ demee yem ci ay pël li leen ñaanum ndox, pël ya gàntal leen ba nar caa xeex ak ñoom, ñu taqalikoo ñoom daal fexe ba rëcc, daal di ñibbisi. Bi ñibbisee ci jataay bi la sëriñ bi daal di sujjóot. Ci jataay bi dafa daal di sujjóot. Bi mu sujjóotee daal di wax ne: wa maskani sallim minal fujjaar yi wamnun ala al ahli bi maa in jaari. Ci la ñaane bayit woowu. Loolu sax bayit woowu moo jiitu bind gi mbind Matlabul Fawzayni. Ginnaaw bi la ko ci daa dugal ci biir xasida gi. Naka noonu tamit am na commencé bàyyi ko fii ci Touba, ñëw ci sëriñ bi ci njaareem. Sëriñ bi di ko laaj ne ko: waaw, ana sama dëkk ba? Mu ne ko: ah Mbàkke, dëkk baa nga fa, waaye daal la fa sonal nit ñi daal mooy am ndox, am ndox daal la amut. Sëriñ bi ne ko: waaw, def naa ko fa, xam naa damay bañ rek suñ ko teelee génn léegi sax mu sa yàq ko. Nga xam ne kon waa Touba am ndox sonal na leen lool. Waaye booba nag la fi Sëriñ Amadou Fadiama taxawaloon taxawaay bu rëy bii, gas fi teen bu mag boo xam ne mi ngi woon fii rek ci yoonu kii bi, ci yoonu tali bi nii, teen bu mag boo xam ne dëkk bépp daan na ci màndaloo. Mu wax ne: kam min muridin xadaa fawran xawaa ijahu fa saara badran mu yusudu zumara. Mu ne baraana murid boo xam ne dafa jëbbalu ak moom, dafa jëbbalu ci moom, mu defal ko fajuk aajo. Fajuk aajo li ñu ci daa jublu mooy àgg ci Yàlla, nit ko àgg ci Yàlla ba mën ci àggalee, loolu laa jublu ci fajuk aajo. Sëriñ Tuubaa daa wax ne ku bëgg ngërëmul Yàlla da ngay ànd ak ku Yàlla gërëm, ku bëgg fajuk aajo nag da ngay ànd ak ku aajoom faju ba noppi mu faj say aajo. Mu ne bëri na murid yoo xam ne day jaayante nañu moom, liggéeyal ko, mu faj seen aajo ba mujj ba ñuy sax dañoo mujj doon ay leer yoo xam ne dañuy gindi ay mbooloo. Zumar mooy ay mbooloo. Mu wax ci moom wax ju rëy, wax ne: xat faaxa jumlata awlaadil fata mahram xayral xadimi alladi ahlul ola bahara. Wax ne day jëmm a ngi nii joo xam ne képp ku mbokkal mamaaram day moo la féete kaw, ba mu des Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo yéem borom daraja yi. Loolu la ko wax ju kiimaane kiimaane la, ndax kat maaxaram li ma ci waxoon léegi mooy ne dafa jaayante woon ak boroomam ci lum jur rek doon waliyu indaale sirru bi laay. Loolu du ko jaayante woon ak boroomam. Mu ne nag mboolem ñi bàyyi koo ci moom, sëru ci moom, moom mii de moo leen féete kaw. Daana nag: isa xadallaahu man yarda yafus bi rida aw laa yemut bi la sa xëysin fa daaka jara. Wax ne bu Yàlla attee la muy atte ba noppi day gërëm loo ko rek, te xam ne lii lu suñu borom def la. Loolu mooy rek li suñu sama di faral di wax ne Yàlla nit ñi man nit ñi jëf moom ku ne ci ñoom la nga jëf nga ca am, waaye nag daraja sama borom mooy xool ku ko soob mu defal ko ko. Moo xam ba tey ne falaa yujaarihi fii Saalum wala Bawalin wala Kajoorin wala fadluhu shahra. Wax ne Sëñ Amadou Fadiama day amul wenn wali wu nekk Kajoor ba Bawal ba Saalum wuy tolloog moom ci dara. Amul kenn ku ñeme jaaroog moom ab taal ci wali wu nekk diggante Kajoor ak Bawal ak Saalum. Loolu cër bu rëy rëy lay wane ci moom. Bi mu nekk ci loolu nag mu ñaanal ko, wax ne Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, ataala rabbul baraya umrahu wa kafa anhu almasaiba wal aswaa wal kadara wa tammama allahu fi ahlihi maqsadahu wa zaadahu kullu waxtan daa'iman bashara. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu fegal ko mboolem musiba yi, waaye nag fegal ko mboolem nëx-nëx yi, foole ko mboolem naqar-naqar yi. Te maa ngi ñaan Yàlla itam mu mottali ay mbébétam ci ak njabootam. Ñaan gi suñu borom nangu na ko lool, ndax si Modou Khary mi ma doon wax léegi ak mboolem njabootam gi ko féete ginnaaw yépp, sama borom wane na ci ñoom ne seen baay kat ak seen maam wax dëgg Yàlla ku liggéeyal Sëñ Tuubaa la, ku Sëñ Tuubaa gërëm la. Kon xam naa ñu ngi wàcce foofu kaddu gi, di ñaan Yàlla mu taatu ci barke borom waxtaan wi, ndax kat jëmm la joo xam ne ni ma ko waxee woon ci biir waxtaan wi rek, la mu waxoon ne ngeen nopp mag du tem mënal leen. Yal na Yàlla tas ci barkeem, defal ñu gudd fan, defal ñu ak wér, defal ñu barke, defal ñu tawfeex, defal ñu ndimbal biir ak biti, waaye def ko itam ci télé bi Alxadimiya. Yàlla dool leen dëggal baax, dool leen a kattanal. Di ñaanal xalifa bi nga xam ne nag moo fi nekkal Cheikh Amadou Fadiama ne ci boppu njaboot bi, Sëriñ Baara Ñang, Yàlla yàggal ko fi lool te motali ab liggéeyam, motali ay naalam, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp yéegeel ko maam mu defee ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal suñu waajur wi ci kër gi, soxna Maymuna Mbàkke, di sëtu si di sët ci Sëriñ Modou Khary ak Sëriñ Modou Fadiama, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.